Jox sa wàccuwaay. Ah, di leen wax ne de fan yi moom li nga xamante ne mooy libération yi ngeen di gis ba ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall mu ngi see wax, rafetlu na ko ba pare ñaawlu ko. Waaw, ñaawlu bi mu ko ñaawlu nag mooy waxtaan am na li tax ñu xëy xëy rek bàyyi leen, ñu bàyyi la ëpp presque la jege bokk 700 prisonniers. Khalifa Sall nee na loolu waxtaan la, donte nee na mu ngi kaa rafetlu. Waaw, léegi nag bu fekkee noonu sax dañoo dialogue si loolu, xam naa peut-être Ousmane Sonko la bëgg a wax. Amul nag li nga xalaat amul, waaye ba amoon tamit waxtaan wu baax la, ndaxte waxtaan woowu permettre na ñu libérer 700 détenus. Waaye yow ba ngaa dialogue yow pour sa propre intérêt la, parce que lépp moo la naa bokk rek comme ni nga ko waxee woon. Léegi bokk nga faf, du dëgg. Donc ba fekkee ne ala am laa la naqarlu si nin libéré na am na waxtaan, li nga bëgg a wax moo la bi ngaa dem dialogue dañ leen waxoon boo leen dem waxtaan. Yaakaar naa loolu laa bëgg a wax, ba leen dem waxtaan parce que nangam ak nangam. Léegi nag nga bëgg a retourner la balle ne ñi doon wax naan ba leen dem waxtaan tey ñoo dem waxtaan ban libéré 700 prisonniers. Loolu de baa ko xalaatee ba xam ne sa xel foofu la toll, sa xel foofu la toll, ndax ñàkk xalaat weesuwul loolu. Dialogue bañ leen woowoon bokkul ak dialogue bi nga yaakaar na moo am te amul sax, ndaxte pro moom am na fulla googu te dégg naa, dégg nga li mu wax. Voilà, bu ñu demee nag ba moom mu libéré, ñu libéré 700 prisonniers, c'est parce que pression bi jóge extérieur la, ñi nga xamante dañ leen jàpp illégalement ñu bàyyi leen. Gis nga tamit élection yi randal bi nga ko randaloon ba décembre, gis ngeen ne conseil constitutionnel bañ na loolu ba d'ici le 2 avril dinañ jàpp date pour élection yi. Voilà, kon ce qui veut dire que pression ba ne pression bi jege sa kaw la moo waral lii lépp ba si libération détenus yi. Loolu kese la, mais nekkul laa xamante ne nga naan waxtaan am na lu kenn xamul. De bàyyi xel li ngay wax Khalifa. Khalifa ñun ah sawaay sawaay Yàlla da leen boole woon Yewwi Askan Wi rek, ku nekk dem na kañ rafetalal rek, du dëgg. Waaw, rafetalal rek, yenn yëpp jarul yenn wax yi. Waaw, maa ngi lay jégalu nag, waaye yenn wax yi la jarul. Waaw, góorgóorlu rek nga jéem a def sa campagne, continuer li nga doon def te nga bàyyi ñaxtu bi. Waaw, ndaxte ka ngay ñaxtul di ko sànni ay grain de sel ma nga fële sa Cap Manuel, te léegi mu génn sax, xam naa semaine bi ñu dugg.